Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyuwaat ñëpp, ziyaaraat ñëpp. Macha Allah, Xumbuta Dagan officiel moo ñëwaat ba léegi rek ci rubrique defar ba mu baax. Tey nag pañe góor ñi lañ leen indil nii. Waaw kay, pañe bu am doole pour góor ñi, lépp lu leen di soxal daal moom ci wàllu biir néegu sëy bi, mi ngi nii ci pañe bi. Waaw kay, li ngeen di gis ni fenugrec grain la. Bii moom góor da koy utiliser comme jigéen da koy utiliser. Waaw, lii ngeen di gis nii ci pot bi mooy lan? Ñama ko bi yokk doole. Nii ngeen ko gisee nii mu ndaw nii, ngeen xeeb ko nii, noonu la amee doole. Lii ngeen di gis nii karité menthe la, comme d'habitude góor mën ko utiliser comme jigéen. Lii pompe menthe bi la pour gémmiñ. Waaw, neex neex moom ñëpp ko war a sentir. Waaw, lii ngeen di gis nii tamit miel menthe la. Ni nga xam ne ni jigéen ñi noonu la ñuy wutee ay astuce pour bégal leen, yéen tamit noonu ngeen war di def pour bégal jigéen ñi tamit. Lii ngeen di gis nii, ni ko jigéen ñi di wutee di leen ci fawal, yéen tamit noonu ngeen war a def. Waaw, wut ko di faw ak ñoom. Lii ngeen di gis nii mooy Vega bi bu am doole, genre déodorant la, danga koy pompe, mi ngi noonu. Lii ngeen di gis nii huile xabatu sawda la. Waaw kay, boo ko dee naan moom, feebar bu mu fekk sa biir rek da koy faj, incha Allah, ndax yonent sallallahu alayhi wasallam moom la daan fajo. Nee na feebar yëpp lay faj ba mu des feebaru dee. Lii ngeen di gis ni tee la pour fatigue, ñi nga xam ne nii dañuy sonn, des fois ñu wàcc, duñu mën a sawar loolu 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 noonu noonu, dañ koy jël baxal ko naan ko, incha Allah. Bii ngeen di gis nii ci ginnaaw moom massage la pour sexe bi. Boobu moom ñamew ma ko wone ndax photo ba maara day taali. Lii ngeen di gis nii tamit, lii poudre jinjeer la, danga koy def ci meew bu tàng naan ko, mu yokk sa doole, yokk sa sawarte. Lii ngeen di gis nii tamit poudre ndiir la. Waaw, poudre ndiir efficace loolu ci góor, mi ngi nii. Lépp lu ngeen fi gis rek pour yokk li nga xam ne nii mooy plaisir sexuel bi, waaye may la doole bu baax a baax, sawar loola, mi ngi noonu ci biir Xumbuta Dagan officiel ngeen koy amee. Ku ñu bëgg a topp, dangay abonné ci page YouTube bi Xumbuta Dagan officiel. Bu ko defee nga mën a topp suñuy waxtaan. Ñi ngi bëgge ñëpp, di ziar ñëpp, macha Allahu. Fii lay xewee. Ko bëgg tamit dangay woote 78 243 31 31, 78 243 31 31. Moo xam Ndakaaru ngeen nekk, ci région yi, moo xam Europe, fu ngeen mënti nekk rek, bu ngeen ko jëndee, incha Allah dinañ defee pexe pour ngeen jot ci, incha Allah. Mi ngi noonu. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.